Dégg naa benn waxu sabotage ci koo xam ne mi ngi askanoo ci këru diina gu mag ci Sénégal, ci média bi, parce que ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Muy wax ni ñoom dañ leen indil aw kayit ñu signé, te am na ci ñoo xam ni mënuñoo bind jëm ndeyjoor wala càmmooñ. Loolu sabotage la. Wax jooju na ko delloo fa mu ko jële woon.
Kan la ko wax loolu?
Ahmed Niass.
Ahmed Khalifa Niass.
Ahmed Niass. Xalifa ci sax mën nañ ko ci bañ a boole, parce que maam Khalifa ku ñu jox orma la, nit ku mag la, ku liggéey la liggéey yu rëy. Man def bind naa benn livre di ci cité ay taalifam. Daanaka xaw naa mën a wax ni ci Sénégal gisuma ku ko ëpp ay taalif, ku dégg arab, ku am xam-xam. Kon kooku koy askanoo ci moom ba pare bañoo la mu doon bañ, loolu kéemtaan lay doon. Kon man moo tax ma ni man Xalifa rek, xaw ma Ahmed rek, wala ma ni Amadou boog, ba keroog muy bàyyi lii muy def. Kon kooku bu fekkee mi ngi wax ni que am na ci ay xalifa yoo xam ni mënuñoo bind ndeyjoor, bind jëm càmmoñ, loolu wax la jo man ju may ñaawlu lool, wax la ju may ñaawlu. Bu dee sëñ Babacar Sy Mansour, ah, wax dëgg Yàlla sore na foofu. Sëñ Muntaxa sore na foofu. Xalifa Léona ak Medina Baye ak Omar Foutiyou yi ci des nag yépp nag, ah, sunu famille ñoon seenub xalifa ak famille keneen ak keneen, koo ci dàq mu dellu ci yii ma tudd. Demal Madina Gunaas, ñoom am na fi wax bu fi jiboon ci ay jamono ci ñoom ci wàllu xilaafa gi. Xalifa ba dafa daal di génn wax ni ñun taalibe la ñu ca Tiwaawan. Kon damaa bëgg a wax rek ni ana ban xalifa lay wax? Da ko wax mu vague. Kon na génnaat ci média bi mu ne xalifa bi may wax mooy xalifa diw. Kon ñoom ñëpp ñoo mën a bind, ñoo mën a liir. Tey nekkul dañ leen indil benn fooy rek ñu daal di signé. Dañoo koo jàng, xam la ca nekk, gën koo xam sax ña ko doon liggéey. Kon ñoom ñëpp jël nañ seen responsabilité. Signature, mais bind wax la. Booy jàng mat nu ajrumiya, te moom la ñuy njëkk a jàng ci daara ji. Kalaam dafa am ay xaaj: kalaamul xaal, kalaam ci kitaaba, ci li gën a nekk kalaam ca la bokk. Journal yi bind te yéen ngeen am ci. Wax dëgg Yàlla, ka ca bind génnee loolu, wax dëgg Yàlla loolu wax la. Encore it amagul benn xalifa bu génn wala porte parole am mu ni sàmm jikko yi, loolu ñuy bañ bëgg koo bëgg nañ ko criminaliser ci Sénégal, muy góor jigéen, ànduñu ci. Loolu du am mukk. Maa leen di wax ne du am, te ci média lay waxe. Ñoom xam nañu leen, xam nañ ni kuréelu sàmm jikko yi la muy xeex ak la muy sàmm, ñoom ñoo ko gën a xam te ñoo gën a bëgg mu dañ. Maa ngi profité, maanaam au passage, suñu doomu maam El Hadj Abdou Aziz, sëñ Mansour la ba ma juumut, fan yi def na sortie boo am solo, vraiment cité sàmm jikko yi, di saluer mbir mi, wax dëgg Yàlla. Kon donc kooku loolu mu wax, magam di sëñ Babacar Sy Mansour su ci àndu tool dana wax xalifa yi ñàkk ñu fayda ba ñu leen di waxal te lu dul ne danañ génn ni waxunu. Kon soxna Rama, dama lay waxal ni xalifa yi jël nañ seen responsabilité. Amaa nag la mu bëgg a wax it, loolu sabotage la. Mooy nañu génn wax ni nii ban xalifa moo fiy ñëw di génn di ànd ak ñun di marche. Nga am njaboot gu la marchal, pourquoi ngay génn di marche? Olof nee na ko am kuddu du lakk. Xulafaay bu ñu bëggoon a génn sax ñëw, ñoo leen di wax toog leen, bàyyi toogal, sëñ Muntaxa toogal, ñoo lay defal bataay bi. Am nga njaboot gu ko mën. Sëñ Babacar toogal, dégg nga, sëñ Muntaxa toogal, sëñ Taal, sëñ Sekk ca Canaba toogal, dégg nga. Ñun am ngeen njaboot, bu leen dégg wax yooyu, yooyu ay waxi sabotage la rek. Mouvement islamique Jamaat Ibadu Rahman, docteur Abdoulaye Lam mi ngi ci bataay bi, njabootam ñoo ngi ci dem ci ba jeex. Xarakatul Falaax, Cheikh Ousmane Galadio mi président mi ngi ci ba jeex. Bu dee fédération bi ëmb daara yi, ñoo ngi ci ba jeex. Président Moustapha Ahmadou Wan bu Tambacounda mooy président bi, ñoo ngi ci ba jeex. Kon le mouvement islamique, imam yi muy Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal, ñoo ngi ci biir di ci dem ba jeex. Bépp kuréelu diina gu mag gu ñu xam ci fii ci Sénégal guy wax ni combat bi ànd sàmm jikko di porté ànduma ci, góoma mu am fi, déedéet. Kazalika ndaka noonu Ñëpp ñi nga xam ne daal ci gàttal l'islam yitteel na leen. Wax dëgg Yàlla, man dama gëm ni ñoo ngi ci biir combat bi. Du combat politique. Léeg-léeg ma dégg ko. Du combat politique, du parti buñ bëgg a samp wala buñ bëgg a xeex, waaye parti bu ko bëgg a xeex ñu xeex la. Politique guñu nag, nañ ko bàyyi xel bu baax.
Dëgg la. Ayca, man fi ma bëgg a ñëw rek mooy tamit sa diggante ki nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass, ndax tey bu ñu xoolee yéen ñaar ñëpp ci diine ji ngeen di wax, ci alxuraanu karim ngeen di wax. Tey ñu gis ne fu ngeen daje rek wax ba tegante dënd, te yéen ñëpp tey ci Yàlla nee na lañ leen xamee, di jàngal nit ñi li nga xamante ne rek mooy alxuraanu karim. Lan mooy problème bi ba yéen ñaar munu leen daje wax bokk li ngeen di wax, te yéen ñëpp yéen a bokk fi ngeen jëm, muy ci alxuraanu karim gi? Lan la? Moom dafa jàng loo jàngul, wala yow da nga jàng lu mu jàngul? Lan mooy problème bi?
Jërëjëf soxna Rama. Waaw, yaayee laaj ko nag. Moom presque xaw na ñoo mën a jur. Mag la, danañ ko jox respect mag. Maadaama mi ngi respecté boppam, respecté it fa mu bokk. Maadaama mi ngi respecté fa mu bokk. Olof nee na mag bu amee sutura moo ko may boppam. Te nag lum ñu mag mag, suñu nopp moo ñu mag, suñu nopp moo ñu mag. Daje nañu ñaari yoon ci plateau ba troisième fois ci fan yi. Léeg-léeg sax am ku la ni da yow da nga koy wax baay, ma ne effectivement ñun noonu la ñu yare, baay lañ koy wax. Waaye nag bi nga xamee ni saaga na imaamul Buxaari, di défendre góor jigéen, di wax ni ay daan jugewul ci alquran jëm ci góor jigéen. Foofu nag mbubb ma ñu soloon solal ko ko muy bàyyi, ñu sol mbubbu doom, dañ ko ni simmet teg ko fale nag, futtee ko jaamaarloog moom nag. Bàyyil xel ni ca xare yu yàgg ya, doom jàkkaarloo na ak baay ba ko jur, doom sax rey na baay ba ko jur ca jamonoy saxaaba yi. Misaal lay joxe. Loolu moo tax nag li nga laaj nga ne lu tax bu ngeen dajee du ngeen juboo te ci alquran ngeen di référé wu. Tontu nga laaj bi ci sa biir wax, mën nga ko bañ a yëg. Mooy lan? Dafa génn alquran. Loolu boo ko waral. Su génnutoon alquran rek dañuy juboo. Dama koy jox ñaari loxo, fóon loxo bi, su génnul alquran ak sunna. Waaye ba mu génnee alquran nag lan ñàkk juboo.
Maanaam moom li muy wax tegu ko ci alquran.
Dafa teguwul ci alquran. Xanaa dig ma laaj ci fan?
Waaw, ci fan?
Ci wet yu bari.
Faram fàcceel ñu ko ba mu leer.
Ci wet yu bari. Du lépp laa mën a indi.
Waaw.
Parce que moom njaxasim def daa bari.
Waaye ci li ci mujj nii rek.
Yi ci mujj bokk na ca la mu wax ni wàllu góor jigéen alquran tegu ci ay daan. Du dëgg. Da cee teg ay daan yu rëy, alak ci sax ab société. Wax ne benn aayaa ci wax, du dëgg. Aayaat yu bëree ci wax. Mën naa lay limal lu mat 20 ay bërëb, waxuma sax ci ay aaya, 20 ak ay bërëb ak ñett. Du ma ne sax benn ab aaya, ay aaya de, ndax benn bu ci nekk boo da la koy tuddal indi ci aaya yu bari. Kon 20 bërëb ak ñett, benn bu ci nekk boo ko dee jàng sa yaram day daw. Am na foo xam ni dafa dénoncé góor jigéen, tudde ko xabisa. Xabisa mooy sobe, sobe ba gën a bon xasaw ak ci salte. Bokk na ci ñaan yonent bi alayhi salaam jàngal, booy dugg toilette nga muslu ci xabisa. Allahumma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabais. Daa bokk ci xabisa jinne ya gën a bon di yàq nit ñi. Alquran tuddi na ko faaxisha. Faaxisha mooy ñaawteef. Faaxisha am na fu ko alquran tudd, sàcc la ko la ci jublu. Am na fu mu ko tudd, njaalo.
Ak njaaloo koo xam ni sax dafa araam ci nit ki, ni ki ku njaalo ak sëram. Am na fu mu ko tudd, góor jigéen la ci jublu, góor guy seq ak góor. Alquran ni ki njaalo nañ ko door 100 yar bu fekkee mësul dégg alxayri. Su déggee alxayri, nañ ko dugal ci kàmb gu xóot, di ko joor ay xeer ba mu dee. Góor ak jigéen la de, waaye sëy dafa doxut. Kon alquran bu sanctionné lii ci góor ak jigéen, kon góor ak góor ndax taxati na ñuy wax? Dinaa koy joxe exemple. Ma ni amul benn aaya booy gis ci alquran buy wax naan wala tadrib alwalidayni, waaye di nga fa fekk wala taqul lahuma uf. Doo fa fekk bul wax wala tadribil walidayni, maanaam bul dóor ay wayjur, waaye di nga fekk ci alquran muy wax ni bul cippatu wayjur. Kon Rama, ki la tere cippatu, ndax terewu la dóor? Kon alquran mi ni nañu dóor 100 yar ki njaalo te mësul dégg alxayri, mësul xam luy sëy. Bu xamee luy sëy, nañ ko dugal ci kàmbu, joor ko ay doj ba mu faatu. Góor ak jigéen bu teguwul ci yoon. Kon góor ak góor, jigéen ak jigéen, Lisbeth, ndax taxati na ñuy wax?
Déedéet, taxatul ñuy wax moom.
Rawatina nag ña ko doon def, sunu borom yabal malaakaam mu ron laafam ci seen suuf, deqati comme quatre plans ni muy deqatee, dem mag ñoom ba ca kaw, jàllar bi leen, toj ay taw taw. Fa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiin, daa di taw ci seen kaw ay doj yu ñu empoisonné ànd ak safara. Ndax buggal gën naa rëy li? Fa tamasna ayunahum, ñu massacré seen bët ya. Fa duuqu adabi wa nuzur. Waxuma sax ñu doon def góor jigéen ga, waaye ndaw sa leen doon protéger, comme rek góor jigéen ñi tey am na ñu leen di jug di leen protéger. Su mbugalum Yàlla di dal ci góor jigéen yi, dana dal ci kaw ñu leen di protéger.